Xam mooy Khombole.
Ça va? Ça va? Tey ñu si biir de. Tey ak def naa Youssou lay àndal. Mbay dañ dem. Dafa am motard moo tax. Mi ngi ci biir.
Cey dunia.
Allez, non, mais c'est pas sérieux. Allez, viens me voir. Viens me voir.
Ki nga xamante ne
Mooy man tëj, xaaral ma génn woon, xaaral ma génn woon.
Ok. Dugal ma ko.
Loolu moo war raxu. Raxu na nga def. Grand Adama na nga def.
Adama. Sëñ Adama. Sigil ndigaale, gis ñu gisee moment ngay doon.
Wallaay, wallaay.
Ñu gisee.
Temps yële maa ngi doon wër sa numéro bi, ba jàgg ne mais ngay def naa ko dégg. Mais yaa ngi ci jàmm.
Elimane Ndour mi fi jóge, Yàlla na xippee àjjana. Yàlla ñëpp, Yàlla taaw ñu nguur ñëpp. Waaw, Abdou.
Waaw, ci mbaax, ci yar, yal na Yàlla yeesal yërmandeem. Dafa am benn waykat bu ñuy wax Abu Tayyib al-Mutanabbi. Dafa ñëw ci Sayfu Dawli, buur la woon, mu am benn doom, Yàlla rey doom ji, muy jooy. Abu Tayyib ne ko: "Bàyyil sa jooy yi." Mu ne ko: "Lu tax ba duma jooy?" Mu ne ko: "Koo xam ni boo amee naqar, abu xolu ñëpp naqar loo ko, kon yow waroo am naqar. Koo xam ni booy jooy, abu xolu ñëpp jooy ci, kooku warul jooy." Mu ne ko: "Su ma lay tagg, ku baax dana ànd ak man ci tagg bi, mais su ma lay wax safaan, man rek maa ciy wéet." Kon tey Youssou Ndour bu amee naqar, Sénégal gépp am naqar. Bu amee bànneex, Sénégal gépp am bànneex. Buy jooyee, abu bëtu ñëpp jooy ci. Sayfu Dawli keroog la ne Abu Tayyib nag: "Bàyyi naa sama jooy yi, comme que man su ma amee naqar ñëpp am ko, su ma jooyee ñëpp jooy, du ma jooy." Kon te yaakaar naa réew mi, Baye Alaaji Ilimaan Ndour, ñëpp ñaanal nañu ko. Yal na Yàlla yeesal yërmandeem, yal na ko soppeem ba Seydina Muhammad teeru. Jërë ngeen jëf, barakallah.
Am ragal, maa ngi ñëw. Yàgg nga tàgg ma ko, maa yow ñoo ñëwee noonu, maa ñëw rek gis saa.